Alliance, bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool. Dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal Kapsin Zambala bi la baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.
Ah waaw, bala ñoo tàggoo tàggoo bu du tàqali ko. Maam combat yam day combat actualité la. Mais combat Siteu Papa Sow le 6, nan nga gisee combat?
Waaw, Siteu Papa Sow, wax dëgg Yàlla combat bi xaar nañ ko 4 ans ngi xaw ma 3 ans ñu koy xaar. Kon dañ leen di ñaan Yàlla, ñoom pare lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Dañ leen di ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm. Ngir ku su mel ni Papa Sow mbëru gox la, xam na mbëru réew la, xam na Siteu mbëru gox la, mbëru réew la. Kon dañuy ñaan Yàlla rek combat bi nañ ko ñëw bëre ko, xeex ko, xam na lu amateur yi doon xaar yëpp dagg seen biir, Yàlla suñu borom defal leen ko. Di ñaan Yàlla rek képp ku gën a sonn si combat, ku ko gën mérito rek, Yàlla na suñu borom defal ndam.
Mais nan nga gisee seen état physique ñoom ñaar?
Non, déggu ma ne ku 3 ans ku ko topp kañ ku si summee ko indi woo état da ngaa yab say supporter, parce que 3 ans na toog ko entraîné def lépp, xam na say kii sopp topp la. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu dem ko si fair play, xam na lépp loo xam ne moo yàqoon combat bi, Yàlla suñu borom bañ kaa def, parce que lépp suñu borom la rek, suñu borom moo ko nëmmee mu demee noonu. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek mu eggali ko si jàmm ak salaam.
Mais Papa Sow lan moo ko war ci combat bi? Ndax yi ngi dégg ñu ne dafa jóge écurie Fass ñëw ber écurie, est-ce que loolu du am benn pression bu mu am war a jàkkaarloo waat ak Siteu?
Papa Sow lu ko war moo ñu si, moo ñu entraînement, moo ñu def lépp, lu ko war moo ñu si rek, na ñëw rek appliqué ko bis ba.
Le fait que Siteu na pare na pour jox ko tànk, même bu ko joxee tànk sax mënu ko cee daan, loolu noonu nan nga koy déggee?
Waaw, Siteu loolu la yaakaar, loolu la gëm. Waaw, bisimilah, moom lu mu gëm rek bisimilah, na ko jox tànk bu fekkee loolu ko arrangé, na ko jox.
Bu dee si cadre bëre ñoom ñaar kan moo ciy favori?
Mais favori xam na tey boo naan favori mun nañ la wax dañ naan Papa Sow, waaye fii ku nekk sa favori bopp la, ku nekk sa favori bopp la. Boo dee favori ni ñuy analyser mun nañ ne Papa Sow kon ñun ñëpp, waaye Siteu favori boppam la, Papa Sow favori boppam la. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Le fait que mu ne bu jiili ñëwul du bëre, en tant que jeune frère, en tant que mbër, lan nga déggee ci communication boobu noonu, puisque amoon na fi am ay yeneen yu ko bii ñëwaat loolu amaat?
Mais ku lu juum amul. Jili ñaata at la tëggal Siteu? Tëgg naa Siteu ay at, mosoo dégg jili coow, mosoo def dara. Nig la, nig tamit day nig munul ñàkk erreur, parce que nig la, dañ ko pardonné, xam nga dañ ko su ma sañoon dañ ko pardonné, xam ne doomu aadama la, ba mu koy def def ko coobare, parce que yàqul. Bu fekkoon da ko def moo ko tey Siteu lay yàqal, waaye def ko coobareem, Yàlla suñu borom moo ko demee noonu. Dañ koy ñaanal rek suñu président CNG bi, dañ koy ñaanal mu baal ko bu jàmm ak salaam, mu ñëw tëggal Siteu, xam na yëngal, parce que loolu la, parce que tamit dafa war a ñëw xabtal Siteu, xam na xabtal Papa Sow, xabtal kii, Yàlla defal ko jàmm. Jili moom ku baax la, franchement géwal bu baax la, dañ ko ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek.
Gars yi dañ naan défaite interdit, mais ñoom ñaar kan la ci défaite interdit?
Arrangé wu si kenn, ñoom ñaar ñëpp arrangé. Siteu dafa ñëw pour jénn, parce que am na sorte yu bëri yoo xam ne da ko ñàkk, am na mu toog ay temps bëriwul, Papa Sow tamit toog ay temps bëriwul. Ñoom ñaar defet, waaw, gëj am ndam, ñoom ñaar ñëpp defet arrangé wu leen, waaye faaw mu am. Kon dañ leen ñaanal rek, ku ko mérito rek Yàlla na ko suñu borom defal.
Nan nga gisee CNG fan yi seen kii yi bari na ay 5-5 yi gars yi ñu ngi koy ak tamit biteel yi nga xamante ni wàññiwaat nañ ko 16 heures bi ñu war a siffler combat yooyu yëpp nekk actualité ci yéen bëri, noo gisee loolu?
Non, waaw, nañ bàyyi yooyu nag. Xam nga fii ñun mbëri ñëpp ñooy toog di wax di wax di wax rek, ñoom ñëpp. Man mun naa la wax mbëri dañoo ñàkk fayda, man loolu laay wax, mbëri dañoo ñàkk fayda, parce que tamit booy dem bay def dara, bay toog di def dara, booy def CNG buy dem bay def dara, mais sport boo gis, domaine boo gis, booy def dara da ngay woo mbër ñu ñëw toog neen waxtaanee ko. Waaye munoo jël rek say prévision rek ne lii la lii la lii la rek ñu defee ko noonu, parce que mbëri ñoo war a bañ loolu. Fii normalement bu saison bi bu tëjee bay waaj a ibbi, balaa lay def dara da ngay woo ku su mel ne ku suñu mag Gris Bordeaux, xam na ku su mel ne suñu mag Tyson, ku su mel ne keneen ak keneen ak keneen keneen, ne ñëw leen, lii la ñu bëgg a def, lii ak lii lañ def. Tyson am na xel boo xam ne war na ko mën a wax ne lii la ak lii la. Tant que defuñu loolu, chaque jour ci coow la ñuy indi. Ñun mbëri ñoo war a am fulla, am fayda. Am na tamit parce que lamb bi fii ku nekk tamit sa bopp nay demal rek, parce que tamit fii dafa toll foo xam ne waratul doon benn, waratul doon ku nekk nay demal sa intérêt personnel. Dañoo war a kaas loolu, bu ñuy rayante loolu lañu war a njëkk a rayante si làmb. Balaa CNG di jox dara dafa war a woo mbëri, ku su mel ni deux personnes sax nangul nañ leen ko, parce que fii ku nekk rek ñun mbëri jël nañ suñu kàddu yëpp jox ko Gris Bordeaux. Comprendre lu ñuy def dara dañoo war a ñëw, lu ñuy nasati si àdduna dañoo war a ñëw woo Gris Bordeaux.
Waxal Gris Bordeaux, Gris Bordeaux na leen lii buñ soñoon ñu def ko nii, buñ soñoon ñu def ko nii. Waaye tamit munoo jiital ay ndaw, jiital ay magum jëmm, xam na ay responsable, jékki-jékki rek teg benn charge rek ne lii la, lii la rek. Ñun tamit ñoo nayif, ñun tamit ñoo koy nangu. Buñ ñëwee ba heure bi tamit di kii di ko teg président CNG, président CNG deful dara. Parce que départ bu ñu ko defee, bu ñu ñëwoon kaas bu yàgg-yàgg, kon duñ bàyyi ba ñu egg fii si digg saison bi tamit nit ñi di ñëw di kaas. Man su ma sañoon loolu mooy fula, loolooy fayda. Lépp lu ñuy def nañu woo mbëri, parce que loolooy fula, loolooy fayda. Munoo taxaw tamit, munoo tamit yaakaar ni ba pare yëpp ko, parce que tamit mbër bu bëreewul, président CNG du fayeeku. Bu du woo mbër, président CNG kenn du ko xam, xam na. Kon nañu respecté, loolu la rek.
Ren ngeen bokk ci meilleure écurie, boo leen jëlu pee jël ngeen des. Lan nga dénk sa frère yi saison daaw, ren commencé waat ngeen, lan ngeen leen dénk?
Waaw, Jules Baldé, lépp Jules Baldé la nag, wax dëgg Yàlla, lépp Jules Baldé la, lépp Jules Baldé la ak Fallou mi, xam na, ku si mel ni Père Ndour, xam na, ku si mel ni Yves, xam na, ñoom bàyyiwuñ booy benn yoon. Donc doon ko ñun nag tet yi, ku si mel ni Malo Seras, ku si mel ni man, ah, ku si mel ni keneen ak keneen, bëriwuñu, comprendre. Waaye xale yi tey ñoo ñëw def lépp, kon dañ leen félicité booy bu baax a baax, di leen félicité, xam ne ñoom bàyyiwuñu écurie bi noonu mu daan. Wax dëgg Yàlla, ren moom 2022 bi dañuy sant booy bu baax a baax, booy bu baax a baax, di leen sant, xam ne bu du woon ñoom écurie bi daanu, parce que ñun ñëpp kenn bëriwu si.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ama Baldé lañ doon dalal, mu nekk wax dëgg Yàlla koo xam te nit ku baax, nit ku disponible, ku mën a tooñ, sonal ma, lakkal ma lool, di ko ñaanal Yàlla.
Sonal na ma Lool. Ay vocal, une heure de temps na may vocal.
Yow nag, yow.
Non, sonal na ma kii, xaw ma.
Yokk ci sama borom.
Non, yow yaa ma lakkal, mais lu may tàggatoo, mais gisoo taay champion bi.
Non, Alaaji Bay kay woo jaaxal, moom moo yor kii Pawlish.
Xanaa xamoo kii gaynde la.
Kenn.
Kii Barki Serigne Touba, gaynde la.
Alaaji Bay.
Lu kii ba mu jëlee defee laa xam day indi doole.
Mais léegi dafa am doole.
Dama mer.
Non, day entraîné.
Dama siisu. Lamb daal, boo bëggee dégg dëgg, benn sëriñ doot ci lekk sama xaalis moom. Barke sëñ Bam, dootuma ñaan lu de. Sëriñ bu yaakaar ma joxati la 100 francs ci sama avance, yàq nga ko. Barke sëriñ Bamba, dootuma fay sëriñ. Non, parce que mënu ma fay sëriñ ñu may jàpp ci galaaj.
Ban sëriñ la?
Sëriñ yu bari dinaa leen fekk seen kër ñu delloo ma sama xaalis. Ñu bari nag, am na ñoo xamante ne ñaan bi jàpp may ma, am na ñoo xamante ne ñaari jàpp.
Sëriñ bi kër docteur la. Ba mu demee si docteur bi, docteur bi def na ko alaaji.
Li ma wax ay ah waay.
Lan la la Alaaji?
Kii dafa kii dafa Kii bul déglu kii, kii bu ko déglu.
Alaaji entraîneur.
Docteur lu la?
Bul déglu kii de.
Mais Alaaji, lan la docteur?
Ay waay, bul Presse bii comme lem daa ri tax moo raw péage lemal sa micro bi.
Ah, lan la ko, lan la ko? Ah, lan la ko wax donc Alaaji nag?
Bu ko déglu.
Alliance, bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal, incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan.
Si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg incha allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.